Élu hier fi nga xamante ne moo di centre des expositions Diamniadio bu Abdou Diouf à l'unanimité. Il devient ainsi le président du parti Pastef pour 6 ans. Ousmane Sonko moom la ñu xaar depuis fajar, depuis hier soir. Gis ngeen mbooloo bi, gis ngeen li nga xamante ne moo di li fi daje depuis démb si guddi, muy les femmes du bois sacré. Fi lañ fanaan, yenn sympathisants yi fi lañ fanaan, ñenn ñi jógee Touba, Ziguinchor, jógee ci ay gox-goxaan yi fa santiku biir Sénégal ñoo nekk nii. Mbooloo bi nekk ci biir ngeen di gis ci écran yi nii, mbooloo bu tuuti la buñ ko xayma ak ñi nga xamante ne ñi nekk ci biti. Ci biti lañ ñëwoon depuis 9 heures ànd ak yéen Sénégal 7. Gis seen réaction yi, gis seen mbooloo bu nekk ci biti, daanaka moo ëpp ñu nekk ci biir. Ñi nekk ci biti, am na ñeneen ñuy ñëw di jógee ba tey ci biti di ñëw ci alentouru Dakar Arena. Mbooloo mi ngi ci biir, mbooloo bu takko takko, à part chaise yi ngeen gis yu nekkee à gauche ginnaaw podium bi, muy siège réservé yi. Actuellement à Dakar Arena, mbooloo bu takko takko fi nekk, mbooloo bu yéeme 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 yéeme. Kon donc mu di le jour J, mu di li nga xamante premier congrès bu Pastef, premier congrès bi nga xamante ne tey dimanche lañ koy fêté, tey lañ koy symboliser à travers l'investiture du président Ousmane Sonko. Ñu koy xaarandi plus tard 18 heures, 17 heures, mu war a waxtaan ak ses sympathisants, ses militants, mu war a waxtaan ak àdduna wërngal këpp, mu war a waxtaan ak Sénégal. Pastef leen di xaarandi ci échéance électorale yi di ñëw 2027, 2029 et au-delà de ces échéances électorales. Gis seen mbooloo bi, dañuy doxantu rek jël ay quelques réactions ci biir.
Borom télé bi, borom rajo bi, lam doon woote moo nekk nii tey jii. Fa mu tëdd du rus de, fa mu tëdd du rus, billaahi du rus. Kooku gor la, am na diine, am na lislaam, te leer na ma ni mu nga jàkkaarloog àjjana. Te émission bi leer na ma ni mu nga jàkkaarloog émission bi. Kooku moom leer na ma, te bu ma ko tegaloon ci kaamil ma waar. Kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm. Baax na, jazaakallaahu xayran, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bi, yow tamit ñëwal ci xew mi nga daal di bokk, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man nag ñu ngi may wax Pa Ñang. Ah waaw, ñu ngi may wax Pa Ñang, Pa Sonko, dëkk ca Sangalkam. Ñu ñëw ak suñu délégation bu fort nag, ñu ngi ci kaw. Lii ku ko xool, population bi, monde bi yëpp, ku ko xool xam ne Sénégal mooy Sonko. Looloy dëgg. Waaw, Sénégal mooy Sonko. Loolu ku ko bañ yaay dee. Sonko mooy Sénégal. Waaw, ku ko bañ nag yaay dee rek. Waaw.
Parce que fii am na sax ndaw, am na mag, am na góor, jigéen, ñëpp.
Ndaw ñi nag dafa am message bu Sonko wax barke démb, conférence de presse am bi mu defoon fan yële. Xam naa nag, yaakaar naa ne nag ñu bëri bàyyi leen ci xel, parce que mu ngi wax ne ca assemblée bañ koy investir, bañ koy fal, dégg nga, gars yi dañ fa ñëwoon bëggoon jël, dégg nga, Cheikh Bara ak Guy Marius. Mu ne nag yooyu ñuy def noonu provocation la. Mu ne nag ñoom buñ fekk si gars yi ci provocation yi, nañ dal ànd ak bu ñu saaga, buñ def dara, nañ calme, buñ def comme 2021, 2023, affaire yooyu, buñ sànni, buñ taal, buñ def dara, nañ toog rek jàpp seen ñàmbur. Loolu yomb na, yàggatul. Affaire bi matul 3 ans de, 2 ans la. Gaa yi naan 3 ans, matul 3 ans de, 2 ans la, parce que janvier 2029 la. Xam nga, non, astafurlah, février 2029 la. Loolu matul 3 ans, matul 3 ans. Kon nag loolu yomb naa muñ, nañ ko muñ, góorgóorlu, dal, ànd ak yar, dégg nga, xaar 2029, incha Allahu rabi, ñu fal ko, Sénégal jëm kanam. Xam nga ne démb ku xool ci investiture bi fële, dégg nga, fii la woon defe naa kii, voilà, non, Diamniadio. Ku ko xool Diamniadio foofu, gis délégation yi ñëw international, ñëpp ñëw, nga xam ne sa waay punkal la, wallahi punkal la, punkal punkal la, ki amul morom ci Sénégal. Wallahi liñ koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla sàmm. Man ne saa yu ma xëyee 2h30, 2h, 2h30, plus tard 3h, danaa ko jóg ci guddi. Yàlla xam ne di ñaan rek ndax Sonko am jàmm. Sonko bu amee jàmm, ñu Sénégal am jàmm. Sëriñ bi Baye Assane, ñu ngi lay remercier.
Sooy bi ñu ngi lay remercier, saa ñoogo ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla ngeen jëm.
Mi ngi noonu, Sonko, Sonko, Sonko. Daanaka mbooloo bi ngeen di gis fi yëpp ñu ngi xaar Ousmane Sonko, di xaar ki nga xamante ne moo di le président de Pastef. Gis seen kàddu yi, Baye Assane, démb comme ni ko suñu papa ji waxee, lu ci délégation, lu ci.
Sant Yàlla bu baax ndeya, di gërëmaat Sénégal rek, ndax boo dee xool yaa ngi gis léegi Mounass Balde mi indi fi ay booli ceeb, moo jël xaalisu boppam togg si ay ceeb. La ma ko mën a jàppalee, jàppale naa ko ko. Waaw, la ma ko mën a jàppalee, jàppale naa ko ko. Kon yaa ngi gis nit ñi jënd ay ndox di indi, ñii di togg ay añ di indi, ñii di ñëw di jënd ay sandwich di joxe, ñii di jënd café di joxe, ñii di jënd bisaab di joxe. Ndax lan? Jàpp nga ne tey jii kat sama moroom si ku bëgg Ousmane Sonko mi ngi fii teew, wërta xiif wërta mar, moo waral lii rek. Kon bëgg gi nga xamante ni nit ñi bëgg nañ ko Ousmane Sonko doonutul loo xam ne dañ koy wax, lu ñuy jëf la. Ndax lii boo gisee xam ne nit ñaa ngi koy jëf, dañuy weesu di wax, mais ñi ngi jëf. Buñ gisee ko seen moroom moo xam ne leer na kii am na bëgg Sonko lu toll ne tarafata ay ni, dangay gis ki bëgg Sonko ni moom day attana yëkkati teraangaam jox ko ko, day attana yëkkati teraangaam jox ko ko. Loolu nag yaakaar naa ni bëriwutoon lu muy am, mi ngi doog a am si politique. Kon lii Ousmane Sonko di woote ak si lii mu ne, man sax dama koy chaque jour dama koy weesale politique. Ndax ay jamono mas naa fee wax man leen ay parti bu Pastef ak affaire yi nii, lii ay règlement yuñ teg nii rek pour mën a am yoon. Mais Ousmane Sonko li ànd ak moom du parti, du ay heure kii, du lenn. Ndax Ousmane Sonko tey jii bu doon parti ànd ak moom, buñ tasee parti bi day jeexal. Bu doon ay leader ànd ak moom, buñ jàppee leader yi dugal si kaso bi day jeexal. Bu doon ñu ko bëgg nii di ay patriote, bu ñu leen jàppee nangam personne si kaso bi day jeexal. Mais li ànd ak moom lu Yàlla di jël la di leen dégtal ñuy topp Ousmane Sonko la. Moo tax loolu du jeex mukk si àddina. En tout cas ñi ngi koy ñaanal Yàlla na ñëw si jàmm. Discours boo xam ne discours Sénégal la, Sénégal yi consommé ko, mu delluwaat si jàmm, réew mi am jàmm. Loolu daal la ñuy ñaan te loolu la ñuy woote.
Ay wax lu am solo lu ñu gis démb ci élection bi fële, ci ay délégation, ci mbooloo, ci organisation, ci ay sympathisants, parce que démb, il faut le rappeler aussi, amoon na ay militants yu defoon le déplacement. Tey tamit ñu ñëwaat. Yaa ngi wax léegi Ousmane Sonko romb na Pastef, mais mu ngi ci beneen dimension. Est-ce que jamono ji wala jamono yu ñu jëm, lu mel ni Pastef, lu mel ni Ousmane Sonko, mën nañ ko xaar ci landerneau politique Sénégal?
Na loolu moom faat na. Yàlla mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Lii mu def jëmale ko si Ousmane Sonko moom, man jàpp naa ni suñ génération ñu teg si stade bi yëpp duñ fekke keneen ku ni mel noonu. Mënuñ munta ne keneen ku ni mel fii ak 60 ans yi suñ kanam munta ne ku mel ne moom munta ne. Mais nag ñiy Sonko Sonkoolu sax, pour nga xaw a Sonko Sonkoolu ba niroog Sonko dana jafe. Moo tax keneen kuy ñëw buñ koy topp nañ ko topp ci leneen, mais lii Ousmane Sonko woote, keneen ku ko woote ku dul moom du jàll, ndax si moom la ko Yàlla def.
Sànq dama interviewé benn waaye bu jógee Casamance, nee na 83 la juddu, mi ngi doog a teg tànkam Dakar. Nee na Sonko moo tax mu ñëw Dakar 83, te nee na moom ñaan na Yàlla bu dee Sonko jullee ko.
Waaw, yal na ko Yàlla mottali, yal na dee ak jàmm te yal na yeex, yal na fekk Ousmane Sonko doon ku ko man, yal na doon ku ko man mu dem taxawu ko. Ndax it man mii di wax ak yow, am na ku fi xam ne dafa maa batale woon, sama moroom la, mu ni bis bu ma dee ak foo mën a nekk si àddina bi na nga ñëw tiim ma, ñaanal ma Yàlla ñu doog maa denc. Keroog ba mu génnee àddina mi ngi ma fekk Touba, damaa taal sama oto topp apias bi ñëw dem ba sa armeel ya, bañ taxawee témoin ba pare ma tiim ko ñaanal ko Yàlla ñu doog koo denc, te ab sagaru nit dong laa. Kon loolu mu wax noonu bu mu yéem kenn tey, bu ko kenn naan ab politicien nan la ñuy wax naan ay na ma julleeg na ma jiite, te yow yaa ngi doon sagaru nit, bëgg jiite nit wala nga bëgg a tiim nit ñaanal ko Yàlla, bëgg koo xamante ni lu mu gàtt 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 junni nit bëgg nañ ko. Ay exemple, junni nit bëgg nañ ko, te junni nit ñi ay nit Yàllaa ngi ci, ay jàngkat Alxuraan a ngi si, ay doomi daaraa ngi si, ay dongay daaraa ngi si, ay muxaddam a ngi si, ay seex a ngi si, ay sëriñ a ngi si, ay ñëpp a ngi ci. Ñu taxaw ni ñun yow la ñu bëgg, yow Yàlla mënut a ñàkk def ci yow loo xam ne boo ñaanee mu nangu. Kon nañ delloo si xel yi.
Au-delà ci mbëggeel beeg yu demee noonu, gis nañ ne fusion am na lu toll ci plus de 60 partis ak mouvement ñëw see ci Pastef. Pastef rupture la, Pastef beneen doxalin la, beneen taxawaay la ci politique. Pastef mu ngi nangu ñeneen ñëw. Ñooñu, est-ce que quelque part ñu bëri ñu ngi am xel ñaar du ñu servir Pastef comme tremplin, am fu ñu jaar profité ci Pastef Profité Ousmane Sonko am lu ñuy am ci politique.
Waaw, loolu la ñu war a bàyyi. Pastef dafa war a bàyyi ay affaire coalition ak affaire woo ay nit ñu ñëw. Dañoo war a wax ni Pastef de mi ngi nii, ñi ngi jaay carte membre yi, ku bëgg Pastef ñëwal. Waaye yi ñuy def, gis nga Assane Mesere mu dem ak coalition am, Assane Mesere ay nitam ñëpp dem nañ, moom moo demagutoon, dem na ni ñëw naa ak sama coalition. Ñi dem ñëpp ñoom léegi ñoo demutoon, mais seen coalition demoon nañ bu yàgg. Kon nag ñoom dañoo war a ñëw jënd carte membre bokk Pastef, buñ ko mënul ñu baax. Mais Ousmane Sonko na bàyyi loolu, na bàyyi di wax naan day dajale ay coalition, day dajale ay mouvement, day dajale ay parti politique, na ko baax. Anduma ci te waru koo def, te dinaa si gën a dikk ba mu gën a yaatu. Ndax ñooñu muy woo, ñoom buñ dee ñëw kenn nit la ñuy ñëwee, ñañ war a naa àndal ñëw nañ bu yàgg, te da koy andil ay problème rek. Li ñu daloon ci Mimi Touré dal ñu si Abdourahmane Diouf, mooy kon ne Mimi Touré mii da daan ànd ak ñun ñii di dem si mitin yi, ñuy yëkkati loxoom mu ñëw coalition ba mu demee ba falu ba lii xew, dañ ni Mimi Touré affaire dafa neex rek mu ñëw bokku ci, te pourtant ci la woon, ndax ñoo ko woowoon. Kon nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi di woote. Ousmane Sonko li mu am na xam ne du ay mouvement, du ay parti politique, Yàlla moo ko jox nit ñi.